Technicien baa ngi nii. Général dafa toog. Mamadou Faye ordinateur. Mu ngonguy sol yére yi. Mu ngi noonuy sol yére yi. Gaa yaa ngi koy may xaalis. Gaa yaa ngi koy may xaalis. Gaa yaa ngi koy may xaalis. Ordinateur.
Babacar.
Ordi, maa ngi lay ziar.
Waaw, fay naa la, Babacar.
Général daa mel ni yëgul sax ne daan nga ko.
Waaw, lamb la.
Daa mel ni yëgul ne daanu na.
Waaw, mais lamb la.
Noo ko daane?
Waaw, bëre rek. Xam nga ñun moom dañuy compétir saa su ne. Waaw, buñ segee rek, lu ñu suñu xel jox rek ñu def ko. Waaw.
Mais gis nga nit ñi bëgg biñ la bëgg, public bi.
Waaw, mais man moom mbëru Sénégal laa, ñëpp a ma bëgg. Waaw, moo tax maa ngi bëggee ñëpp.
Li ci kanam mën naa yomba.
Non, fii dara jafewu fi. Non, mis nañ géew.
Mis ngeen géew.
Waaw, mis nañ géew.
Kon lépp day leer.
Waaw.
Kontaan ci yow.
Kontaan ci yow, Babacar.
Yaa ngongu. Lii mooy cumukaay Doudou Sané. Bii mooy bu ordinateur. Laa ilaha illallah. Xool fii ay leket, ay laytan nga fiy gis. Ay siwo, ay bidon 10 litres, ay 20 litres. Laa ilaha, kii moo yor Doudou Sané. Maa ngi lay ziar.
Dégg naa la bu baax.
Ci loo ne?
Ñu ngi sant bu baax.
Ana waa Diofior?
Ñu nga fa.
Doudou Sané, fuñ ko gis-gis la fa.
Waaw, gis nga noonu la fa demee.
Sa digganteeg moom?
Yàgg na, dafa yàgg. Waaw.
Depuis kañ?
Depuis temps booy. Bu mu doonee booy, waaw, bu mu doonee booy ba tey.
Doudou daa mel ni buy bëree gaay du ci sonn Daa mel ni suy bëree gaay du ci sonn.
ah. Non, du daa am doole, daa liggéey. Waaw.
Daa ëpp gaay yi doole.
Daa ëpp gaay yi doole. Niveau bi bokkul. Du niveau. Bokkuñu niveau.
Kon xalaat nga ne fii yéen a koy jël tey?
Dafa leer. Bu soobee Yàlla, waaw.
Doo ma jox ci sengoor yi ngeen ma rango.
Waaw, gis nga. Non, bàyyi noonu, am problème.
Fàttali ñu tur bi.
Ah, Omar.
Kontaan.
Jaajëf, Babacar.
Diofior. Tey lamb ji nar naa metti, mais li ma jaaxal, ñaari cumukaay yi dañoo jege ñoo trop. Doudou ngongu, Doudou ngongu, xule kookoy Doudou. Waaye ordinateur a ngi naan, ordinateur a ngi naan, ordinateur ne du son. Bëgg naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Assane Faye.
Yàgg nga koo toogal cumukaay?
Waaw, bu ma du muy bëree poussière ba léegi kay moo ma yar.
Fii tey mën na koo jël, est-ce que?
Fii mën na ko jël kay, ndax mérite na jël. Waaw.
Ñaari cumukaay nu mu langee, bu Doudou Sané bi ak bu ordinateur bi?
Ñaari poids lourd la, ku nekk ak ki ngay li ngay indi quoi. Waaw.
Yéen fii lañ leen wax ngeen teg fi cumukaay.
Waaw.
Ñoom itam ñu teg fee.
Waaw.
Muy Diofior ak Niakhar.
Waaw, ñu xëccoo drapeau bi. Ma ñaan Yàlla rek mu jël ndam, ma jël ndam li. Bilay maa gën a kontaan, merci.
Xool ma Doudou Sané, xoolal ma Doudou, xoolal Doudou. Waxal lu la neex.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Kam jeg doole. Waaw waaw.
Waaw waaw.
O ndeɓ a jega doole.
Cey Doudou fañ na doole.
Bilahi a jeg doole.
Jege dit Doudou.
Bilahi.
Jege dit de. Ndeysaan. Doudou ngongu. Op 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 op. Xam nga kii kulle bu dalee sa kaw nga daanu. Kii bu la mbëkkee da ngay daanu. Wóorul. Bu la wut seete, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko. Eh way. Waa lii de su ci wax. Lii kenn du ci wax. Ordinateur nga koy xool rek. Kooko ngay fas. Di ñaan moo toog ci cumukaay ordinateur. Demi-finale la mbërëm jëm ak Doudou Sané. Seen cumukaay nekk gauche, à droite nii xulle. Cumukaay Doudou Sané. Kële moo ko toogal cumukaay. Góor. Nee na du wax de. Mais xel mi dal na. Kooku moo toogal Doudou Sané. Ndeysaan, ki toogal ordinateur. Ay tubaab sax ang ci biir. Xool nga ngeew bi, ñii dañoo yeewu. Lépp la ñuy wër. Yàlla bum di. Yaa leen xool. Mu ngi ci appareil bi defar.
Xaaral ma laaj ko, ma wax ak kaay kaay. Monsieur, bonsoir.
Bonsoir. Bonsoir.
Vous êtes quelle nationalité?
Français et marocain.
Français, marocain.
Ouais.
Comment vécu la lutte sénégalaise là?
Comment?
La lutte sénégalaise.
J'ai pas entendu.
Vous suivez lutte sénégalaise?
Oui. Je suis venu au Sénégal pour voir la lutte sénégalaise. Mais je savais pas où ça se passait, j'entendais du bruit de la rue. J'étais à côté de la grande mosquée et du coup j'ai marché, j'ai suivi le bruit et je me suis retrouvé là.
Votre appréciation?
Je trouve ça magnifique parce que c'est pas que de la lutte. Il y a des rituels, il y a des cultures, il y a des, comment on dit? Il y a comme des cérémonies si tu veux. Et ça, c'est très intéressant de voir comment il y a une cérémonie autour de la lutte. Parce que ça reste de la lutte. Mais comment c'est cérémonial, ça, c'est très beau. Ouais.
Votre nom, c'est comment?
Yacine.
Yacine, hein?
Ouais.
Vous êtes journaliste?
Je suis? Non, juste voyageur.
Tu es voyageur?
Oui, tout à fait. Oui.
Merci beaucoup, Yacine.
Merci à toi.
Cey lamb. Cey loolu. Ordinateur a ngongu, Doudou Sané ngongu. Les deux demi-finale baa ngi benn bii demi-finale lourd la. Doudou Sané, Ordinateur. Ay bii combat. Doomi Diofior, doomi Ñaaxar, te seen cumikaay yaa lang far ñoom ñaar ñuy daje. Combat bu doy waar, combat bu doy waar. Cey lamb. Diofior, Ñaaxar, fu ndam liy ñibbi. Waaye man de Tony jaaxal na ma. Ay Tony waajal. Doudou Sané ngeen jàkkaar lool. Ordinateur moo leen won ginnaaw. Ordinateur. Arbitre soufflé na combat ba. Ordinateur moo nu won ginnaaw. Ordi lu mu bëgg a def? Cey bi combat. Ordinateur, Doudou Sané daw na jël ko, mu bañ. Sonni sotti na ko. Doudou, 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 Doudou ko bëgg a jaay doole. La ilaha illallah. Ordinateur daanu nga. Oh Doudou Sané, oh Doudou Sané, oh Doudou Sané, eh Doudou Sané, ay Doudou Sané, oh Doudou Sané, oh Doudou Sané, oh Doudou Sané. Xulle jogal waay. Oh Doudou Sané, Doudou ngongu xulle daan na Ordinateur. Mbaru bul faale mi. Oh Doudou Sané, Ordinateur ngongu. Oh Doudou Sané, la ilaha illallah, daan na ko jël bu rëy, jël bu rëy la ko daan. Ay Doudou Sané dem na final. Doudou Sané am final. Doudou am final. Doudou am final. Doudou am final. Oh.